Am noonu. Waaw waaw. Papa Ndoye ngeen am noonu muy tuus. Di leen wax gars yi ngeen abonné bu baax seen Suñu Xalaat TV. Tey bës cloche de notification yi, ndax bu dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën koo jot directement. Waaw, Papa Ndoye ngi noonu ànd ak waa Fass. Maa ngi seen Lac Rose, maa ngi seen Gris 2, ñoom ñëpp ñëw gunge si ko. Lac Rose nga taxaw baaxul.
Mais Souley.
Waaw Ndiaga.
Nee naa la tey lamb ji am na enjeu.
Waaw waaw.
Ndax sànq ku ne gis na Coly Faye tuus mu sax moom tuus.
Waaw, tuus lu neex.
Daal di def chorégraphie bu am solo moom Coly Faye. Ñu gis rek daal di ànd ak moom dongali. Ne waa Caaroy guddi guddi ndam li fa la jëm. Waaye ki nga xamante ni mooy Pape Ndoye, moom tamit mi ngi ci tuus mu am solo. Ndax ku xam waa Kaaf, waa Fass, xam leen ci tuus ak ci bàkk mbaar. Loo ci mënti dégg, Lac Rose mi ngi ci wetam, Gris 2 ñu ngi ci wetam, ñoom Baara Ndiaye, waa Fass yëpp a ngi ci wetam. Moo tax loo ci mënti tegee, combat la boo xamante ni Caaroy ak Fass yàgg nañoo daje.
Yàgg nañoo daje. Combat revanche, combat bu neex la.
Dañ daan tëggal Gris Bordeaux, tëggal nañ ko ko tey.
Waaw waaw.
Ndax am naa yaakaar, bul fàtte ni Moustapha Gueye daje woon na fekk Khadim Ndiaye numéro 1. Combat bu rëy bu amoon enjeu. Bul fàtte ni Issa Paye daje woon na ak Balla Diouf. Tey bu Coly Faye daje ak Pape Ndoye, loolu du nu bett. Ndax diggante Fass ak Thiaroye yàgg naa nekk derby. Yàgg nañoo daje ndeysaan.
Waaw jëlal. Waa Fass kese. Waaw, gis nga de.
Ma ci lébu ba. Tey de ba di combat bi, combat 100% lébu la. Waaw waaw. Ma ngay gumbe.
Lëg Daawur Mbay.
Lëg Daawur Mbay.
Maam Kumba Lamba.
Ndeysaan.
Tey fañ nekk tey xam nañu seen doom moo war a laale wala seen sët.
Moom lay wax ne.
Nee naa la boo gisee lim def fii nga xam ne alab lébu la dellu.
Nee naa tey combat bi 100% lébu la.
Non, 100% lébu la, ndax ñaari lébu ñoom ñooy bëree. Ñoom ñaar ñëpp borom fukki penc ak juróom-ñaari ñoom ñooy borom.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tey ku si daan tey yow yaay moom fukki penc ak juróom-ñaari boo bëggee dëgg-dëgg.
Jaajëf Ndiaga Star.